Yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu suñu site bi di Info Réew Mi, ñu leen di jaajëfal bu baax. Tey nag ñu toog ak nag ki nga xamante ne rek tamit mooy ñooy waa mouvement Nitu Dëgg. Ci bopp bi rek ñu gën cee ràññee ki nga xamante ne rek mooy Omar Sarr, ki nga xam ne rek mooy seen leader. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi, ñu daal di wéyal waxtaan bi. Omar, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Ñu ngi ziar sénégalais yi. Kira, ñu ngi lay ziar, di nuyu waa Info Réew Mi, di leen remercier waat encore ci taxawaay bi, di nuyu waa mouvement Nitu Dëgg ak bépp sénégalais bu ñuy seetaan à travers seen site Info Réew Mi, di leen jaajëfal.
Alors, ginnaaw bi nga xamee ne Omar nuyoo nga ba pare, dañuy daal di xuus rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Omar, tey bu ñu xoolee li nga xam ne rek mooy état de catastrophe bi sanitaire bi, levé nañ ko. Njiitu réew mi génn daal di koy levé après li nga xam ne rek moo fi jotoon a xew. Nan nga gisee loolu?
Waaw, xam nga li Olof Njaay naan lu ëpp tuuru. Xam naa foofu la mujjee quoi, foofu la ñu mujjee ak Macky Sall. Parce que sénégalais yi yàgg nañ di wax ay décisions yu bëri yu muy jël yoo xam ne ànduñu si woon, muy forcé. Amoon nañ seen benn mot sax bu ñu doon wax très souvent naan « force restera à la loi ». Dañoo fàtte woon ni le peuple est souverain. Xam nga, dugal ñu si lu ne kii, voté nañ fi loi d'habilitation, comprendre nga, pour gën a noot askan wi. Def nañ fi confinement, def nañ fi état d'urgence, tëj raison yi, lu nekk sénégalais yi di jooytu rek. Gis nga nag bi révolution bi ñëwee, après révolution moo leen forcé ba ñu léegi loolu ñu tegoon ci ndodd askan bi yëpp teggiwaat nañ ko. Te pourtant dañu doon wax ni ñi loolu ñu doon teg suñu askan bi, c'était pour notre protection par rapport à la maladie. Donc est-ce que maladie bi daf fee jóge moo tax ñu teggi loolu noonu? Loolu c'est une question boo xam ni ñoom dañu si war a répondre. Te ñun réponse bi ñu jàpp mooy maladie bi jógewu ci, mais pression bi lañ dem ba àttanatuñu ko, wala boog am na leneen loo xam ne nii moo suufu woon si kii. Léegi coono bi ñu teg askan bi ci yooyu yëpp, peine bi ñu teg askan bi, ñu waroon a liggéey ñu xañ leen seen liggéey, ñi doon liggéeyu guddi ñu xañ leen ko, ñu waroon a jugee Dakar dem dëjali seen baay Kaolack, ku mel ni Pape Barham, ñu xañ la ko ci état d'urgence. Te ndekete loolu lépp ci ay caaxaan lañ ko tegoon, mais teguñ ko woon ci coronavirus. Parce que su fekkoon ni ci coronavirus lañ ko tegoon, kon révolution bi tey du tax Macky Sall ñëw teg slogan bu bees na nooy, teggi état d'urgence bi, teggi confinement bi, teggi lépp. Donc kon na sénégalais yi xamaat ni bépp décision bu état wu Macky Sall bi mas a jël teg ko suñu askan wi, décision caaxaan la, mais du décision boo xam dafa jëm ci intérêt askan bi wala mu jëm ci intérêt réew bi. Donc ñu ngi déplorer waat l'irresponsabilité de ce gouvernement face au peuple.
D'accord, bu ñu jógee ci loolu rek ñëw ci li nga xam ne mooy vaccin yi. Gis nañ ne vaccin yi ñëw na. Nan nga gisee premier résultat yi nga xam ne moom la vaccin bi def ci Sénégal?
Waaw, ñun mouvement Nitu Dëgg, depuis le début corona, avant ñuy wax vaccin sax, ñun gëmuñu woon ñu ñoom information yi ñuy doon jox ak nit ñu ko doon joxee, mais surtout ñi ñu doon jox information yi, ay Abdoulaye Diouf Sarr, ay Macky Sall, ay ñooñu ñëpp, ñun gëmuñu leen. Lu ñu wax tey suba ba ginnaaw suba, ñun gëmuñu ko. Bi ñu demee ñu sonal ñu ci affaire bi, gis nañ ni xam nga li ñu doon wax ci corona bi gisuñ ko fii au Sénégal. Ñu dem jékki-jékki gars yi indi ay vaccin, ñu leen vaccin yi ñun wóoluwuñu vaccin yi, parce que vaccin yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy produire vaccin yi, ñun dañu leen a jàppee comme seen ay ennemis, parce que ñoom nee nañ ñun dañoo bëri te ñoom dañoo war a xool nan la ñuy def ba wàññi la puissance démographique africaine. Yàgg nañ leen wax loolu. Léegi vaccin yi ñëw, léegi Sinopharm produire na vaccin chinois yi, te vaccin chinois yi moom la ñu wax ni ci vaccin yi ñu xool yëpp moom moo ci tane wala boog moom moo ci gën. État bi jël ci 200 000 pour ñoom ñu ñàkk ñoom seen biir, ñoom ministres yeeg ñoom yenn personnalité. Léegi nag Bill Gates bi nga xam ne nii moom moo ni dafa bëgg a wàññi puissance population africaine bi, vaccin yi mu produire, AstraZeneca bi si la bokk, moom ci ñi ko ñu collaboré ci vaccin yooyu si la bokk. Moom lañ ñu fi dugalal, ñu commencé ko piqûre askan bi. Moom lañ piqûre un peu partout dans le monde. Ñu bëri arrêté nañ ko parce que vaccin mu ngi def ay dégâts, mu ngi rey ay nit. Am na ay personnalités yoo xam ne fii Sénégal wax nañ ni dañu vacciné wu benn wala 2 jours après ñu décédé. Am na sax benn kii responsable médical boo xam ne nii tudd nañ ko si. Donc kon damaa jàpp ni ñun li ñu leen doon wax dafa mel ni preuve bi moo nekk nii di ñëw nii. Léegi ñun dañuy continuer sensibiliser population bi ni leen ñun mouvement Nitu Dëgg vacciné wuñu, te képp kuy sénégalais conscient bul vacciné wu, parce que vaccin yi ki la ko jox sa noon la, te ku sa wujju di sëlëm doo set. Loolu daal lañ ciy wax.
D'accord, kon daal yéen d'accord leen ci li nga xam ne mooy vaccin bi.
Mais aussi dañuy porter la responsabilité de l'État nii képp ku dee, képp ku vacciné wu ba dee, Ñoom Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom Macky Sall, ñoom ñoo leen rey, ak ñi leen di jàppale ci sensibilisation yi, di wax nit ñi vacciné, ñoom ñoo leen rey, ñoom ñoo leen rey. Te su boobaa tamit ñun dinañ leen topp ci yoon.
Cheikh Baye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu jox la rek li nga xam ne mooy kàddu gi, di la nuyu bu baax a baax.
Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu mbokki Infos Rewmi yëpp, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu Kira bu baax a baax, di leen dalal ci émission bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen xewal yu sut seen jor ci barke Alxuraanul karim.
Cheikh Baye, ginnaaw bi nga xam ne nuyoo nga rek, ñu ñëw rek ci laaj bi, muy li nga xam ne rek mooy kilifa diine yi. Déggoon nañ fi ki nga xam ne mooy président Macky Sall waxoon ni que citoyen, ay citoyen ordinaire lañu, maanaam citoyen lañ comme ñëpp, yemale leen ak ñi nga xam ne ñooy askan bi ñëpp. Bi ñu demee ba ci biir, bi nga xamee ne mbir mi dem na ba cas bi critique, ba révolution am, dëkk bi jaxasoo, ay bakkan di rot, ñu gis ne kilifa diine yooyu ñoo jóg àddu ba tax li nga xam ne mooy coow loolu daal di wàcc, daal di fay ba jeex tàkk. Ban gis-gis nga am ci loolu ak kàddu yi nga xam ne président yëkkati woon na ko jëmale ko ci ñoom?
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla boole ak kilifa yoo xam ne wuute na ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy gérer situation réew mi. Parce que bu fekkoon tey Sénégal dafa yam rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi, dina gën a garaaw. Ñi ci ñi nga xam ne ñooy kilifa aada yi, dina gën a garaaw. Kon sant Yàlla ci chance bi Sénégal am ba am lu ñuy tuddee ay kilifa diine ñoo xam ne mën nañu au moins tension sociale bi fu mu mën a toll, ñoom ñu calmer ko. Ki nga xam ne mooy Macky Sall nag, wax nga ko léegi, yàgg na wax lu mel noonu, yàgg na dénigrer kilifa diine yi Sénégal. Avant muy nekk président am na ci yu mel noonu. Bi Yàlla dogalee mu nekk président itam, mu wax ko, nit ñi ërtal ko, mu wéy dindi wax ja waaye di jëf-jëf ja. Parce que boo xoolee Macky Sall ni muy doxalee par rapport ak kilifa diine yi, par rapport ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla fal, parce que moom bokkuñu ay pal. Macky Sall carte moo ko fi jëlee. Léegi nga dégg ancien chef de l'État, musuloo dégg ancien kilifa diine, musuloo ko dégg. Mais léegi nga dégg ancien chef de l'État, ndax yàgg nañ ko dégg, wala ancien ministre, des trucs comme ça. Ñooñu nag, soxor gi nekk ci nguur si mooy Macky, moo tax pal googu Yàlla leen fal, mu ni ñii duma leen bàyyi ñu fi dund li ñu fi war, li ñu fi daan dund. Moom bëtam bu musaana xonq, yàggul dara dafa dem ci kilifa diine yooyu ñu wàllu ko. Keneen mu duma ko nangul loolu, ce qui est malheureux pour Macky Sall, parce que c'est quelqu'un boo xam ne dafa tëj bunt yëpp, comme li ñu waxoon fan yee passé rek, dafa xam bunt yi nit ñi di xeexee yëpp, mu tëj ko. Loolu nag lim ci jublu, jubluwaay bi lenn rek la, mooy fexe ba xamal ñi nga xam ne ñoo tax ñoo ko fal, mooy ñi nga xam ne mooy li ñuy tuddee ñoom les forces occultes, parce que ñoom ñoo koy wax, ñoom ñoo ko xam. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw boot leen pour xamal leen ni réew mi ñi ñu fiy wax naan ay kilifa lañu, ay kilifa diine lañu, ñooña faale wuñu leen, duñ fi tekki dara. Mission Macky Sall loolu rek la, mooy xamal Sénégalais yi wala xamal adduna bi, xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal ni leen ñi ngeen di wooyee kilifa diine, ñu yaakaar ne ñoom ñoo yor Sénégal, ñoruñu Sénégal, mais ñi ñoo yor Sénégal. Loolu moo tax lu mës a xew ci Sénégal, nit ñëw na def intervention. Te Sénégal noonu la baaxoo. Sama kër fii tey bu amoon problème, ku ma xam day jóge fële ñëw ci man ñaan ma njekk. Loolu moo mës a xam, loolu moo tax tension sociale Sénégal mës a calme. Macky Sall dafa ñëw uniquement pour dindi loolu. Dindi bi mu ci jublu, li mu ci jublu nag mooy neexale ko ñi nga xam ne ñoom amuñu lu dul seen kàddu ak xamuñu lu dul àdduna. Te ñun li ñuy dund fi Sénégal mooy àdduna. Dañu bëgg Yàlla suñu Borom dañ koy wax: atina fi dunya xasanatan wa fil axira xasanatan. Dañu soxla xasanatan fi dunya wa xasanatan fil axira. Loolu la ñu Macky Sall bëgg a xañ, mooy dundaloo ñu àdduna kese, xamal ñu ni yow sa kilifa bi nga xam ne moom moo nekk fii ak sa kilifa bi mu yaakaar ak ki ko yaakaar, ñoom ñëpp ñooyam. Moo tax ku jóg mu rëq ndigam, ku ñëw def intervention du la faale. Loolu nag moo ko yóbbee situation bu demee nii, mu dem ba réew mi ñëpp ŋànkal ko. Waxoon naa ko ci benn émission, ma ne Sénégal fi mu toll, c'est une bombe à retardement, c'est une bombe à retardement. Bi ñu koy wax bien avant révolution bi la, man ak Omar Sarr mii ñoo àndoon. Loolu dañoo xamoon ni un étincelle bu ndaw rek mën na déclencher li nga xam ne mooy révolution bi. Te effectivement loolu moo dal Macky Sall, parce que boo xoolee ni muy doxalee, nga xam ne doxalewul sagoom, doxalewul sagoom de. Toog bi mu toog 5 fan waxul, parce que am na pression bu nekk ci ginnaaw, am na lu koy waxloo, am na lu koy jëfloo, am na lu koy tere, di ko digal muy def, di ko tere mu bàyyi lu bokkul ak li cosaanu réew mi xam. Loolu nag dafa nekk loo xam ne jeexital bu bon la ci nguuru Macky Sall, jeexital bu bon la, parce que fi mu jëmee Sénégal wala li mu Macky Sall fi mu jëmee Sénégal, bu ñu ko suivre, bu ñu ko bàyyee ci sagoom rek, Wallahi al-azim al karim, dafay dénigrer kilifa diine ba benn kilifa diine dootu am baat ci réew mi. Objectif am lool la, mooy fexe ba bu kilifa diine ne nañu def nangam lu jëm ci ñoom, parce que dañu xam ne puissance bi kilifa diine ñoo ko yor. Boo ëllëgee benn kilifa diine mën na ni woteel leen diw wala sànnil leen diw wala ànd leen ak diw. Loolu la bëgg a dindi, ñàkkal leen fayda ñoom ñëpp. Ñu ne kilifa sàngam ñaan na Macky Sall ci waxtu sàngam, Macky bañ, ñu ne kon faalewu ko. Ñu ne kilifa sàngam ñaan na Macky Sall mu bañ. Loolu nag moo tax Sénégalais yi màttal ko ba révolution bi mu ñëwee mayu ko dara, bàyyiwu ko. Loolu moo tax bi mu demee bay war a wax, mu wax ne ñoom ñoo ma woo, waaw, kilifa diine yi woo nañ ma. Effectivement, c'est pas vrai. Moom moo woo kilifa diine yi pour sàkku ndimbal, parce que mënu woon a téye li nga xam ne moom moo départoon ci Sénégal, mënu ko woon téye, n'est-ce pas? Maa ngi jég.
D'accord, xam naa damay ñëw ci benn point rek, muy tey ki nga xam ne rek mooy xalif général des Mourides, sëñ Mountakha, génn na moom it daal di def acte boo xamante ne ñëpp dañ ko rafetlu, ñëpp di ko saluer, muy génne na lu tolloog 50 millions jox ko ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni doom ci li nga xam ne mooy affrontement yi fi xewoon. Nan nga gisee tamit acte boobu?
Waaw, xam nga sëñ Mountakha moom ak ñi mu àndal ci liggéey bu mel noonu, mooy yeneen kilifa yi, dañu nekk ay nit ñoo xam ne ñoom rek ñoo mën dara ci Sénégal. Wallahi alazim, li ciy preuve rek mooy mbas mii ñuy wax, bi mu xewee, sëñ Mountakha doonte lay dëgg-dëggi mbóot ma moom gëmu ko, waaye dafa def acte boo xam ne mooy li ñu tuddee acte patriotisme, yëkkati 40 200 millions jox leen, ni leen liggéey leen ci loolu, ngeen dimbali konte. Sëñ Mountakha moo fi njëkk a def loolu. Terewul mu bàyyi loxoom, continuer ci loolu, di ko wéyal, di ko doxal ba bi ñu demee ba ëgsi ci lii am. Donte tere na Macky Sall mu bañ, moom ak yeneen kilifa dañ pare tere nañ ko mu bañ. Lii bu mu xewee, mu defaat encore beneen acte, tegaat ndàmpaay. Ñi nekk fii di wax nii mooy les ministres yeeg députés yi nga xam ne ils traitent les Sénégalais dañoo réew ak yar leen seen doom yeeg nangam nang. Kan moo ci yëkkati 100 francs jox benn famille bu gaañu? Même discours bu rafet doo ko dégg, même wax bu neex doo ko dégg. Maa ngi dégg ministre buy wax ne ñoom daal ku ci wax rek nga xeeb ko quoi. Ki mujjee wax barki démb, lu mu wax? Ñi doon sànni xeer ay mbër lañ. Keneen ki ne force des forces occultes.
Ay terroristes.
Keneen ki ne ay terroristes lañ. Am ku jóge fële, maanaam ñoom daal ni Sénégalais yi dañoo réew, parents yi yar leen seeni doom. Mais bu parents yi war a yar seen doom, kan moo échec ba parents yi mënuñoo toog ci kër yi ba yar seeni doom? Kan moo échec? C'est le gouvernement. Macky Sall moo échec ci doxalinam. Loolu moo tax parents yi mënatuñoo toog ba yar seen doom, parce que su fekkoon papa dafay dem xëy wuti, mu leer ko ne li muy am, bu feebaree mën na cee faju, bu doomam feebaree mën na cee faju, su soxnaam feebaree mën na cee faju, mën na cee dund ba pare mus dara denc moom papa, kon soxna du génn dem topp ko ba xale yi wét. Mais Sénégal, kan moo liggéeyul? Ñëpp dañuy xëy ji dem, mais kenn ku nekk li ngay am doyu la. Boo añee doo reer, da ngay génnaat wuti reer. Soo reeree, boo xëyee da ngay génnaat pour wutal ndékki. Loolu nag su ko soxna si gisee, xam ne lii dem moo fi sës, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem, xale bi mel lu melul ni mu war a mel, ñu ne parent bi moo deful li mu war a def, sëf ko parent bi, alors que ñoom ñoo échec, parce que nit ki mu ngi xëy ji dem di wuti, te li muy wuti mënu ci am lu ko dundal mook njabootam. Donc ils sont irresponsables. Au lieu de traiter les Sénégalais dañoo réew ak c'est des terroristes ak c'est des nangam nangam, au lieu ñu wut ay pexe comme ni ko xalifa bi defee, wut ay pexe, ñii kat ah xaaral ma def jox leen ndàmpaay, parce que Sénégal li ñu doon def keroog, mais ça se confirme. Da ngay xam ni ñii am na lu yàgg lu ñu màttal waa ji, ñëpp a ko xam, même moom xam na ko. Son discours, j'ai reçu le message nangam ak nangam, mais message bi dañ ko yàgg a wax. Yéen ñii yàgg ngeen a invité ay nit ci ay at ñu koy wax, télé bi wax nañ ko, rajo bi wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko, mu sëgg rek, faalewul kenn. Kilifa yi artu nañ ko ci façon bu nekk, mu bañ rek. Loolu moo ko yóbbee tey fii mu nekk nii. Te bu moytuwul, mbir mi dafa déclenché ba pare. Oumar Sarr waxoon na ko ci benn émission, mu ne révolution bi déclenché na ba pare. Te wallahi gis nga li ñuy wax xalu ndéef la, xalu ndéef rek moo fi tegu, dara fayul, du fay. Nit ñi ñu ngi toog di ko seetaan, di ko déglu. Amuñu benn droit nag ci dem di dañ koy déloger, mais ñu ngi koy xaar ci beneen point boo xam ne nanguwu cee leeral Sénégalais yi fan la toll, mais ñu ngi ko ci xaar foofu, parce que Macky Sall, il doit quitter le pays ndànk. Li booy di wax, dafa war a bàyyi réew mi ndànk. Su ko defee ñun ñu xool nan la ñuy doxalaat suñu réew ak suñuy kilifa, incha Allahu taala.
Omar, fi may ñëw rek mooy fi sëñ bi jeexalee rek di wax ni li nga xam ne rek mooy si biirum li nga xam ne mooy révolution bi nga xam ne amoon na fi. Pour yow, lan mooy élément déclencheur li nga xam ne rek mooy révolution boobu?
Waaw, loolu c'est important. Déjà élément déclencheur bi mooy le fait que Macky Sall Bi mu ñëwee ba léegi, mu ni: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Ba pare nekk si di ci dox, di ci wax, éliminer les grandes têtes, éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Sall, mu desoon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëw nekk espoiru toute la jeunesse, presque toute la jeunesse sénégalaise. Macky Sall ni moom day continuer ci conception bi mu nekkoon, mooy éliminer képp ku taxaw pour opposer ko. Loolu ci loolu lañ nekkoon ba tax ñu comploter ba koy jéem a éliminer. C'est la population bi jóg nag ni leen bii moom du ci dal. Donc loolu moo déclenché révolution bi. Mais ci biir révolution bi après, li ci mujjee juddu daf ko mujjee ëpp loxo moom Macky Sall, parce que lépp lu ko doomu aadama mere woon rek, jóg na xëpp ko ko. Li ñuy wax naan ñaari carton jaune day mujjee nekk carton rouge. Ba mu demee Charlie Hebdo ni il est Charlie, il n'est pas Seydina Mohamed, mais ña ko ko mere la woon sax dañu ñëwaale bokk ci révolution bi. Confinement bi, ñi mu tëjoon seen kër, ñi mu téye woon bi seen papa génnee àdduna, mu téye leen Dakar ni leen du ngeen fi jógee, dañ ko ko mere. Ñu ni ko yow dañuy dal ci sa kaw. Confinement bi, ñi waroon di liggéey par guddi di am lu ñu jox seen njaboot, ñu ni leen guddi gi dootu leen liggéey, léegi dañuy mujjee xëy di yalwaani. Mais chauffeurs yi nga xam ni dañ doon dund ci transport, ñu leen transport bi léegi jeex na parce que coronavirus. Ñooñu ñëpp dañ koo jël ñu xëpp ko Macky Sall. Te la preuve, lu tax li nga xam ne ni moom mooy légitimer le fait que ñëpp jóg xëpp ko ko, mooy tey lii mu defaat nii, mu ni levé na état d'urgence bi, levé na état de catastrophe sanitaire. Ça signifie que loolu yëpp mu tegoon ci suñu kaw ay naxaate la woon, ay caaxaan la woon. Léegi nag loolu lépp la ñu xëpp ci kawam ba pare ni ko xoolal ñun li nga xam ne ni moom la population bi bëgg instant bii nii.
Parce que bu ñu waxee ni feebar bi mi ngi fi ba tey, en plus ñu lever état d'urgence bi, état de catastrophe bi, loolu leneen la.
Déjà loolu amul sens. Léegi loi d'habilitation bi ñu ko voté, kon léegi ban njariñ la amaloon léegi? Ah, 1000 milliards yi mu génne woon, ban njariñ? Loolu yëpp amatul njariñ. C'est-à-dire il a montré ses failles, il a montré ses limites, wane na ni mënul. Mais wax dëgg fa Yàlla, gor gor dëgg, su ñu la dénkee benn affaire te àttanatoo ko, da nga koy joxe. Su fekkee ne ni ñun ñu ngi am fu ñu jëm, jox Macky Sall les locomotives ni ko diriger mbir bi. Su demee ba mënatu ko, wax dëgg fa Yàlla, dafa war a wàcc, woo keneen ni ko kaay diriger, parce que xoolal, daf ñu dafay tardeel boppam ba pare tardeel ñu. Léegi nag li nga xam ne ni moom la askan bi bëgg mooy Macky Sall ci boppam, su dee gor dëgg, na woote ay élections anticipées, moom du ci bokk. Ñun Sénégal, on a besoin ñu am un leader qui reflète notre image, leader boo xam ne nii il va nous représenter ñun ci ni ñu bëggee, ci suñu ay valeurs, ci suñu ay culture, mais suñu ay dëgërlaay. Dëgërlaay Sénégal réew courage la. Auparavant, jamonoy guerre mondiale, dañu doon wax les tirailleurs sénégalais, et pourtant il y avait d'autres Africains yu ci bokkoon, mais on disait les tirailleurs sénégalais parce que les Sénégalais avaient une représentativité dans cela, si taxawaay, si jom, fulla, fit ak fayda. Mais Macky Sall yooyu amu si benn, surtout amul fit, ñemewul affronter la géopolitique internationale, ñemewul jàkkaarloo ak les lobbies yi nga xamante ni nii ñoom ñooy ñëw di piller suñu ay ressources, ñoom ñooy ñëw di dégrader suñu ay mœurs, ñoom ñooy ñëw di agresser suñu ay valeurs. Macky Sall ñemewul jàkkaarloo ak ñooñu. Te ñun on a besoin d'un leader boo xam dina taxaw, ku mel ni Ousmane Sonko taxaw na jàkkaarloo ak ñoom, muy leen: "Le franc CFA là, je suis pas d'accord avec les lobbies góor jigéen yi ngeen di imposer sama réew, je suis pas d'accord avec leneen ak ci ce sont con c'est loolu. Ñun loolu la ñu soxla, am nañ ci moom yaakaar. Wax na si, wax na lu mel noonu. Keneen su bëggee lu mel noonu, na ñëw taxaw ci géew bi. Mais ku mel ni Macky Sall taxaw, Obama ñëw mu ni ko: "On n'est pas encore prêt pour légaliser l'homosexualité." Ba pare teg fi benn programme bu ñu tuddee le SNEC, stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres d'ici 2025. Mu ni d'ici 2025 bëgg na naxante ak population ba ñu nekk ay góor jigéen. Ku mel ni ce président là, on n'a pas besoin de lui. Moom xam nañ na bàyyi forcing bi. Léegi révolution bi ñëw na, wan na ko ko. Révolution bi wan na Macky Sall ni ko ñun population bi ñun ñoo la bëggul. Ñoom ñu bëggoon ñëw à travers son ministre de l'Intérieur bu ndaw boobu, mu ñëw mu naa ce sont des terroristes, alors que il dafa bëggoon a jaxase population sénégalaise bi ak ñeneen. Loolu noonu échoué na. Macky Sall ñëw na ni nee na na nooy, mais na nooy boobu mu wax gëmu ko, parce que Macky Sall mosu ñoo wax ñun lu ñu gëm, parce que mosu ñoo wax lu mu def. Waxoon nañu ni ñu deux mandats laay def, defu ko. Waxoon nañu ni ñu mandat 5 ans laay def, defu ko. Lim ñu waxoon yëpp defu si dara. Kon tey su ñëwaatee ni ñu léegi na nooy, nañ leen waxtaan ni leen juboo, ñun gëmuñu loolu. Li ñu gëm mooy day jéem a tegaat ay ak stratégie pour ñëwaat reculer pour mieux attaquer. Du ñu ko xaar si loolu wala boog loolu du ma waxoon naa ko ko bu yàgg, y a plus de 4 mois de cela, ma ne ko révolution Pacifique bi ñu lay woo, yow Macky Sall, da ñu si war a wuyu, parce que la souveraineté nationale appartient au peuple. Suñ ci wuyuwul, révolution physique bi dina ñëw, te su ñëwee du yomb si yow, du yomb si kenn, du yomb si kenn, parce que 13 Sénégalais génn nañ àdduna. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla xaare leen aljana, Yàlla yërëm leen. Mais ñun ñu ngi témoigner ñun ci kanamu Yàlla ni ñooñu responsabilité seen décès Macky Sall la, parce que li taxoon tey ñoom ñu jóg fippu ndax xiif, ndax mar, ndax gis seen papa bi doon liggéeyi di ñëw amatul lum fi indi. Ñenn ñi dugg ci agression, ñu leen di rey, ñii ñu leen di tëj. Loolu lépp cause bi kan la? Macky Sall. C'est Macky Sall qui a causé tout cela. Donc kon la responsabilité de tous ces décès ñu ngi koy teg ci ndoddu Macky Sall. Di ko wax ni nag il n'est jamais trop tard pour bien faire, ndax Seydina Omar sama turandoo moom suul na doomam bu doon dund, doomam bu jigéen, mais bi mu regretté ba dellu si l'islam, dogu liggéey l'islam. Mais Seydina Mohamed nee na Seydina Omar bokk na si quatre personnes yi nga xam ne nii garanti nañ leen àjjana. Du noonu la, imam? Donc il n'est pas trop tard pour Macky Sall moom mu retourner en arrière, jéem a baax, jéem a baax. Li ñuy xaar si moom, mu bàyyi, mu regretter, bàyyi lépp lu jëm ci affaire administration kii, ba pare ñëw ranger wu si derrière ñi nga xamante ni am nañ ci ñoom yaakaar, ñooñu jàngal leen, jàngal ko, mu jéem a góorgóorlu, xëy na ëllëg Yàlla dina ko baal. Ñun loolu mooy kàddu nitu dëgg bi, parce que ñun on va pas avant abandonner la guerre. Xalaatuñu ko ci àdduna. Suñ ko defee rek war nañu Lat Joor, suñ ko defee war nañ Abdou Albouri Ndiaye, suñ ko defee war nañ maam Borom Touba, suñ ko defee war nañ maam El Hadj Malick, te duñu ko def. On est engagé à plus que jamais pour gagner le combat. Le combat, c'est quoi? C'est la restauration des valeurs. Valeurs yi duñ ko bàyyi ak Macky Sall mu yàq ko. Fi mu toll nii, président Amérique bu bees bi ñëw na, menacé na ko, nee na bépp réew boo xam ne ni nanguwoo góor jigéen, maa ngi jëm ci sa kaw. Te Macky Sall xam nañ day céder, mais nous le peuple sénégalais, nous allons pas céder, parce que défendre suñu valeur moo ñu gënal suñu bakkan, défendre suñu diine moo ñu gënal suñu bakkan, et on va combattre pour l'injustice, contre l'injustice.
Waaw, tey bu ñu tey kon bu ma déggee say wax mooy que ni président Macky Sall toog gi mu toog ne tekk bàyyiwul, dafa reculer pour mieux sauter, maanaam mi ngi préparer li nga xam ne mooy revanche.
Li ñu gëm mooy dafa bëgg a contre attaquer. Vous savez que am na benn activiste bu mu jàpp aux États-Unis. Jàpp na Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak Assane Diouf. Boobu léegi mu ngi leen téye ci kaso bi. Te pourtant kilifa diine yi nga xam ni ñoom ñoo ko sauvé, sëñ Mountakha bi nga xam ne nii moom moo wax, ñu ngi koy ziar bu wér Mbàkke, moom moo wax tey ba sauvé Macky Sall, parce que su woon moom pale la gaa yi jëm. Mais sëñ Mountakha boobu, Macky Sall waroon na ko mën a delloo njukkal bi mu nee ko ñii nga jàpp ci wàllum xeex bi ak politique bi, libéré leen. Macky Sall waroon na leen bàyyi su fekkoon ni respecté na leen. Mais Macky Sall dafa dellu ca kàddum ga njëkk ga, mooy vous êtes des citoyens ordinaires. Foofu la dellu. Te pourtant bi mu jaaxlee ba soldats yi nar a jóg, population bi ëpp na doole, ba nee nañ xawma 13 kii 13 brigades taal nañ leen. Loolu mosul am ci réew bi. Ba mu jaaxle, sëñ Mountakha moo wax ñun dañoo nekk dans un pays de kilifteef. Loolu moo tax Sénégal guerre civile mosu fi am. Loolu moo tax Sénégal lu bëri doo ko fi gis, parce que dañoo gëm ni maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Baye Niass, maam Limamou Laye, maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall, ñoom ñoo fi samp li fi nekk ci réew bi, stabilité bi. Te ñoom ñi leen fiy représenté, ñun dañ leen di déglu, dañ leen di bàyyi xel, te lu ñu wax dañ ciy bàyyi xel bu baax à 99%. Macky Sall, il faut mu fekk si ñu si loolu, sinon moom il ne nous représente pas, parce que nit sooy représenté ay nit da ngay niroo ak ñoom. Ñun valeur ak diine ak ngor, fulla, fayda ak fit, ñun loolu mooy suñu ay taxawaay. Ci loolu la ñu bëgg mu fekk si ñu si. Léegi sëñ Mountakha nee na ko bàyyil ñooñu, ba léegi mu ngi layaam layaami bañ leen a bàyyi.
Te loolu moo waraloon deuxième vague bi amul.
Loolu moo waraloon deuxième vague. Te deuxième vague bi xamante ni xamoon na ni da ko fay jële. Mais dinaa wax ak ñi représenté fi Macky Sall, ministres yi ak députés yi. Mais Macky Sall, heure bu xambee population bi ak moom rek, moom day jël avion dem, ñoom la fiy bàyyi. Ah, dégg naa ñu ci bëri dañoo dawoon laaxatu ji, ñu bëri dañoo génnoon seen kër yi laaxatu ji. Am na si ñoom seen kër yi gars yi dañu leen taal. Ñoom nañu jël seen ay responsabilité, nañu wax Macky Sall ni ko bàyyil di ñu jaxaseeg population bi ba pare nga daw dem Europe, bàyyi ñu fi. Parce que sinon tamit li tooy si ñoom lay jógee. Ah, population bi du bàyyi, parce que ñun bu ñu mënuñu nekk population yaafus. Les Africains, les Sénégalais, ñun on n'est pas des peureux, ñun duñu ay ragal de. C'est parce que dañoo am ay kilifa moo tax yu bëri daawuñu si jóg. Mais bi ñu demee ba yëg ni Macky Sall yónnee na fa délégation, gars yi rejeté ko, loolu rek ndigal la daanaka. Sëñ Mountakha bi mu demee ba xam ni ah damay bañ mu ëpp loxo, mu waxaat, ñu taxawaat. Kon na jox cër sëñ Mountakha, na déglu liñ koy wax. Bu mu fi waxati waxi troisième mandat, na fi na respecté calendrier électoral bi.
Bu mu fi dooleel bépp benn lobby góor jigéen bu ñu ko dooleel fii ci réew bi. Sinon xoolal, deuxième vague bi day ñëw. Ñun ñoo ko wax, ñun waa mouvement Nitu Dëgg, et on va assumer, waaw.
D'accord. Kon xam naa rek fi ñuy ñëw rek mooy si mbiru ki nga xam ne rek mooy Adji Sarr. Gis nañ sortie bi nga xam ne def na ko ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci mbirum viol bi nga xam ne rek moom la ko doon tuumaal. Nan ngeen gisee li nga xam ne mooy sortie Adji Sarr boobu ak ni mu demee ak li ci Sénégalais yi wax?
Alhamdulilah. Bon, mbiri Adji Sarr, waxoon naa ci lu ndaw te boobu ba léegi foofu laa ci yem. Man personnellement, laata lii di xew, dama ne woon du ma wax wa ma shahidna illa bima alimna, du ma wax ci lu ma xamul. Waxoon nañu ne suñu amee lu ñuy wax daal, dañu ne Ousmane Sonko bu fekkoon mesuré na tolluwaayam ci Sénégal, du dem ci barab yooyu. Loolu la ñu mën a wax ci cadre Adji Sarr, parce que man Adji Sarr keroog bi mu wax, man seetaanu ma ko. Bu dul vidéo yi daw di ñëw ci, di daw di ñëw ci kii yi nu tuddati, ci téléphone yi di ma fa fekk. Wallahi alazim al karim, mu ngi wax ci sama télé, maa ngi yor sama kurus fële toog. Du ma ko seetaan parce que jaralu ma seetaan, toog di ko seetaan. Donc kon jaralu ma seetaan, du ma ci wax franchement. Li ma bëgg a rebondir tuuti rek mooy li Umar wax ci wàllu li nga xam ne moom mooy Macky Sall, ni mu jàngatee affaire bi ak aussi position bi nga xam ne moom sénégalais yi teg nañ ko fa. Parce que booy xool Macky, day mel ni benn nit boo xam ne dafa nekk ci biir Sénégal ba pare nekk leneen ci biir Sénégal. Loolu lay nuru quoi, nekk ci biir Sénégal pare nekk leneen.
C'est-à-dire?
Parce que Sénégal dañoo xam, dañoo mës a dund mbiru kilifteef. Fii ŋànk nit ŋànk na fi lu nekk, sa kilifa wax nga bàyyi ko. Nit ŋànk na lu nekk ci réew mi, sa kilifa wax nga bàyyi ko. Macky lan la mës a ŋànk kilifa wax mu bàyyi ko? Amul. Lu mu mës a matt day dagg ba ñëpp di ko adressé loolu. Su amee lu important lu muy wax, du ko wax ak benn journaliste bu nekk ci réew mi, day gëm ba bitim réew waxee ko fa. Avant dafa yoroon xeer ñëw fii gàddu mer gàddam di wër journaliste yi, di leen wër pour ngeen interroger ko. Bi mu amee li mu bëgg, mu génn xeeb leen. Xeeb bi mu xeeb journaliste yi, confirmation la ci ne xeeb na réew mi. C'est très clair. Parce que quand il a quelque chose d'importance, du ko waxee ci réew mi, du ko waxee journaliste su réew mi, du ko wax ak kuy bind wala kuy wane télé ci réew mi. Day génn ba bitim réew waxee ko fa. Loolu rek xeebel la déjà. Beneen bi, dañu wax ni gis nga réew boo ko bëggee defar, sànq damay rebondir ak tuuti ci wàllu njàng meek njàngale mi. Il faut ñu dimbali xale yi ci njàng mi. Révolution bi nga xam ne wala résistance bi nga xam ne moom lay Serigne Touba Khadim Rasoul résister woon, dama koy faral di wax lu bëri. Résistance boobu dañu ko jàngal suñu doom yi. Bu fekkee ñun bëgg nañu résister tubaab yi ba ñu jariñoo suñu ressources yi. Résistance bi Khadim Rasoul résister woon bay dem ak a ñëw te tubaab bi mënulu ko dara, Baye Niass résister ko, Mame El Hadji Malick Sy résister ko, Seydina Limamou résister ko ba mënuñu ko jàllale fii Gorée. Résistance boobu nañ ko jàngal suñu doom yi. Nañu defar école yi, ñu jàngal xale yi ngor ak jom, fulla ak faayda bi nga xam ni moom moo nekk ci réew mi. Da nga tudd léegi Ousmane Sonko, ma wax ne man du ma politiquer Ousmane Sonko, waaye dama dégg mu wax benn wax boo xam ne dinaa ci wax, ndax dama jàngoon ne walladina yastami'una alxawla fa yattabi'una al ahsana ulaika hudahumullah. Ñi nga xam ne dañuy dégg wax bu rafet, wax ñu jël la ca rafet jafandiko jariñ ko, ñooñu la Yàlla jubal. Ousmane Sonko dafa wax ne soxlawuñu un nouveau type de Sénégalais, soxlawuñu un nouveau type, parce que li fi nekk mooy nouveau type. Dañuy soxla un vrai type de Sénégalais, wallahi alazim, un vrai type. Loolu dama ko matt, wax boobu dama ko téye. Soxlawuñu nouveau type, li fi nekk mooy nouveau type. Li fi nekk baaxul, ñoom xam nañu ko. Kan moo indi réew mi foofu? Kan moo indi réew mi ci dérive boobu? Seuls les dirigeants ñoo ñu indi foofu. Amul lu nguur bëggul, amul lu nguur maanaam bëgg a def te bu ko bëggee def mënu ko def, amul. Donc nañu dimbali xale yi, man loolu laay wax encore une fois, ñu yar réew mi, yar xale yi, defale éducation bu baax. Ñi ci mat a liggéey, toll ci liggéey, li ñuy liggéey ñu ciy gis seen bopp. Parce que ñi ciy liggéey, bu ñu dee gis seen bopp ci li ñuy liggéey, du ñu am jotu génn fii di manifester. Mais li tax manifestation boo nee xëpp ñëpp génn, parce que kenn gisul sa bopp ci li ngay def, dañu sonn. Te réew moo xam ne am nga ressource, li ñuy wax ressource humaine, am nga ko, am nga ay xale, am nga ay jeunes yu dynamique, di bàyyi sa Assemblée nationale ay pas yoo xam ne ñoom naax nañu bu yàgg. Ñu nekk deuxième pays, deuxième puissance ci pays, ci réew mi, ay mag ñoo xam ne naax nañ bu yàgg, xamatuñu fu ñu taxaw. Boo leen joxoon léegi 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 liibaru yàpp, mënuñu ko jeexal.
Nga am ay xale yu dëgër toll ci wane seen bopp, bu bëgg a wane seen bopp, nga bës leen, teg fa ay mag. Loolu la ñu war a teggi. Macky Sall dafa war a xoolaat doxalinam, xool entourage am, xool xool nu muy doxalee. Gis nga 3 at yi ko dese, comme ni ko Omar waxee, na dimbali boppam, parce que Sénégalais naqariwul waxal. Gis nga lii xew, bala moo xew, bu ni woon koŋ-koŋ rek génn rek maslaha ak Sénégalais yi ci lu tollook minute, wallahi mbir mi tegu ci suuf. Moo tax man dafa nekk ci réew mi, waaye mel na ni nekkul ci réew mi, parce que xamul Sénégalais yi. Dafa mel ni kuy dund Sénégalais te du Sénégalais. Donc kon il faut kon ñu xam lan moo laqatu ci ginnaaw Macky Sall ba du dund li mu war a dund, ba du def ak Sénégal ni mu war a def ak ñoom. Proximité bi ñu xam ci njiit, kilifa ni mu war a amee proximité ci biir njabootam, loolu Sénégal dañ ko manqué. Maanaam Sénégal dañoo manqué kilifa boo xam ne dafay ñëw ci ñoom di leen nemmeeku à chaque fois. Te loolu c'est extraordinaire. Loolu dafa yóbbu nit ñi ci benn existence boo xam ne ci benn naqaru xol boo xam ne bis bu ne pëm kenn du ñu mën a téye. Donc ñu ngi jaan Yàlla subhanahu wa taala muy jubal ko, jubbanti ko, dellu si xelam, mu xam ne ñi mu jiite ay nit lañ. Dinaa ko faral di wax ba tey, jiitewul ay xar, jiitewul ay mala. Te Yàlla mënu ko tànn ci biir 14 millions de Sénégalais wala 16 millions de Sénégalais, mu ne ko yaa leen gën, moo tax ma tànn la. Déedéet, dafa am rek lu mu waxoon: xul illahuma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Loolu rek moo tax mu teg ko foofu, moo jox nguur ku ko neex. Ça ne veut pas dire que ni Macky Sall moo dàq jàng Sénégal, ça ne veut pas dire que ni moo gën Sénégalais yi, ça ne veut pas dire moo leen gën juddu wala moo leen gën kii. Kon Yàlla daf ko tànn ci biir ñoo xam ne ñoo ko gën foofu, mu teg leen seen kanam. Kooku nu mu war a doxale? Bàyyi leen xel, delloo leen li ñu war a moom ñoom. C'est malheureux pour lui. Kon nu ñu koy dimbali ci loolu, mu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, incha Allah.
Xam naa nga tàggoo waale rek.
Waaw, xam naa ni kon ñu ngi jégalu bu baax mbokk yi, di jégalu Sénégal yépp. Li Olof di wax, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, te li ñu war a wax lépp bari na, donte waxukaay bi waruñu ko téye ñun kese, taxuñu mënuñu ko. Incha Allah ci yeneen i jotaay dinañ ñëwaat ci yeneen i wax. Dama bëggoon bërëxal tuuti rek nag, suñ ma ko mayee, mooy wax ne bu ñu jàpp ni mbir mi sedd na ba ñu fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci prison yi, di dellu di jaalewaat ñi nga xam ne ñoo ci faatu, di massawu ñu yàqule, waaye di wax ni ñi nga xam ni Macky Sall tëjee nga leen ci prison yi, te révolution bii li fi jaaroon rek a tax, bàyyi leen leen ñu dellu seeni njaboot. Bàyyil ñi nga xam ni téye nga leen. Guy Marius Sagna, bàyyi ko mu dem. Bàyyil Clédor Sène, bàyyil Assane Diouf, bàyyil Ousmane Tounkara mi nga téye, bàyyil mbooleem koo jàppoon mu dem, te nga maslaha ak réew mi. Sénégal loolu lañ soxla, incha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, di leen remercier waat, di jégalu aussi, xam nga, di leen féliciter waat encore, di leen encourager aussi le fait que yéen a ngi toujours bëgg si jàpp pour jàllale le bon message, le message de la conscientisation. Di remercier waa mouvement Nittu Dëgg. Ba beneen yoon ci kàddu Nittu Dëgg, incha Allah.